Démb dafa am benn bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye demee ci notre président, bi mu demee ci Medina Baye, beneen kii bi. Beneen xalif.
Léona Niassène.
Léona Niassène. Dafa ne ko bul lewet trop, lewatal trop, lewatal de, waaye yaral, tegal réew mi ci yoon. Parce que xam na ne.
Fermeté.
Ak fermeté la ko wax. Parce que réew mi, bu nga ko bëggee redresser aussi, il faut que ñi fi nekkoon doon def lu leen neex, doon jaay doole, doon tibb alalu askan wi, doon sàcc, doon wurc. Bu ñu nee jubbanti déjà, mais foog ñu wane le bon exemple. Ñooñu daan sàcc, ñu teg leen ci penc mi, ñëpp xam ne ñii ñoo daan luubal alalu réew mi, ils ont trahi leur peuple, ñu sanctionné leen. Bokk na ci aussi El Malick, accident yi xew Sénégal, ñëpp di ko gis, mais jot na El Malick aussi permis à point bii ñuy wax transporteurs yi moomuñu, ñu teg ko muy des sanctions. Alkaati yi aussi, corruption bi ne ci tali bi mu jeex. Li ñu bëgg mooy rupture, te rupture boobu xalif bi wax na ko, il faut des sanctions. Dans ce pays là kenn gënul kenn, kenn gënu fi wéyjur kenn. J'en profite aussi pour wax leen benn affaire, si ma ngeen ma ko, digression.
Ayca.
Na patriote yi bàyyi xel. Gis nga, sur l'affaire Cheikh Omar Diagne, sur l'affaire Cheikh Omar Diagne, dafa am ay politiciens encagoulés yu nekk ci ginnaaw. Gis naa ñenn ñi di xalaatee nii, ñenn ñi xalaatee nële. En fait, ils ne visent pas Cheikh Omar Diagne, ils sont en train de viser Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te bés bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre président, wàccee Cheikh Omar Diagne, def na délit bu garaaw. Parce que en fait, xoolal ñan ñoo ne ci combat Cheikh Omar Diagne bi, ñan ñoo taxawal tey jii ne dañuy xeexal Serigne Touba. Ñan la? Mooy ñi nekkoon États-Unis doon saaga sëriñ bi, doon ñàkk war ma sëriñ bi. Fii Sénégal, ñëpp xam nañ ne tey jii yow, bu Cheikh Omar Diagne doon wax dara ci murit wala Serigne Touba, ñu ñoo ko njëkk attaqué, parce que mag ñi ñoon la ñu am. Serigne Touba li mu fi def, Allah ñu Malick def ko fi, Baye Niass, Limamou Laye, Bou Kounta Ndiassane, suñu mbokk Laye ni Cheikh Omar Foutiyou, mais ñooñu ñoo samp Sénégal. Cheikh Omar dafa tagg Serigne Touba. Seetaan naa vidéo boo xam ne dafa tagg Serigne Touba, wax ko lu rafet. Pour lan jëluñu vidéo boobu? Ñu jël ay audio qui date de 2015, 2016, indiwaat ko sur la place publique. C'est malhonnête. Et j'ai vu une certaine presse, benn presse boo xamante ne ñu ngi fi nekk, presse boobu boo moytul dinañ taal Sénégal encore une fois. Y a une Y a une certaine presse boo xamante ne si on fait wala si on fait pas attention, ñoom nañ taal Sénégal.
Est-ce que du seen bopp
Parce que waruñu leen permettre ñu toog fii.
Bi ñuy fësal yenn kàddu yi, am na une presse boo xam ni avec beaucoup de responsabilité dañoo décider duñu ci taxaw te duñu ci continuer di ci dem, parce que dafa am une politisation derrière boo xamante ne ñun duñu ko cautionner.
Moo tax nag
ñeneen ak i ñeneen duñu ko cautionner. Parce que tout simplement, gis nga, woy wuy këpp gaal, kenn du ko woy ci tefes.
Xam nga bu li ma li xam nga kàcc ak nar ak wax lu dëgg ak sos mënta weesu Ousmane Sonko toog ak sëñ Mountakha nga ne lii lañ fa waxtaanee. Mais li mu wax, c'est pas vrai. Xam waajoo jàmb, xam nga jàmbul dara, waxul dëgg. Bu toogee ne moom li sëñ Mountakha wax Ousmane Sonko, mu ne sa Ousmane Sonko dafa ne sëñ Mountakha xaw ma Cheikh Omar Diagne, Jomaay ma ko xam. Xam nga ne waxul dëgg. Dafa am une presse bu nekk dans la manipulation encore une fois. Ñoom du ñu tàyyi, mais bu ñu tàyyiwul aussi, ñun du ñu tàyyi.
C'est ça.
Il faut ñu xam loolu. Souvent gars yi ne ma no position yi, mais leen non.
En toute responsabilité.
Bu fekkee une certaine presse bi Sénégal di xeex, ñuy rey ay doomu Sénégal, ñoom dañ doon techniquer.
Ak ay làmb.
Ak ay làmb. Ñun ñu génn, mais di dem ci manifestation yi, génn di dénoncer yenn yi. Ñoom sonn nañu tey, ëllëg tey sonnuñu, tey duñu sonn aussi. Lépp lu ñu teg pour manipuler, ñun nañ ko teg, teggi seen manipulation yi. Loolu na leer ci ñoom. Encore une fois, c'est malsain nag. Tey jii benn presse taxaw, màggal gi, ñu jël élément Ousmane Sonko qui date de 2018, dugal ko seen journal ba pare di jéggalu. Presse boobu tey jii gis nga difficulté yu mu nekk. Mu am un journaliste buy def émission matin foofu, arrogant, indiscipliné, lu ko neex la yàq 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 Ousmane Sonko. Donc je pense que presse boobu war nañu xam raison garder, parce que li ñu bëgg ñoom mooy fexe xeex ak ce régime là. Te nag ku Yàlla fal nga bëgg koo xeex, mais finalement da ngay ridicule. Donc pour revenir un peu à nos moutons, nañu fexe xool jamono ji lan mooy ay priorité, te président tey loolu la ñuy xaar ci moom.
Oui, reddition des comptes bi wax nga ko.
Reddition des comptes bi. Discours boobu xaar nañ ci président.
Au-delà du président de la République, Ministre yi war a suivre également ci communication bi ñu war a def, c'est-à-dire dañ dem kon ci temps de com pour wax en réalité état des lieux bi ñu fi fekk.
Xam nga Dama dafa defal nànk.
Pour yow, waaw. Dana dissuader initiative yi.
Dafa am loo xamante dama koy dénoncer.
Oui.
Le ministre de la santé. Ministre de la santé bi muy expliquer sax li mu wax, dafay enfoncer boppam.
Ibrahima Sy.
Parce que aussi fii Sénégal, Erreur de communication bu rëy la ministre bi def.
Erreur de com la.
Dégg naa ñenn ñu nag bëgg koo defan wala nangam ñoom, mais ñun faruñu fenn aussi quoi, ci dëgg la ñu far. Tey jii yow dañ la fal ministre, tu es technocrate, bokkoo ci benn parti. Wala bokk dafa mooy ak foo mënti bokk aussi, yow compétence lañ la wax nga tànn. Mais booy expliquer naan dama bëgg wax ne su may tànn Pastef laay jiital, loolu du moom, du ay prérogative am, sant duñ ko loolu. Dañ ko sant mu teg ay professionnels de la santé yoo xamante ne nañu mën a relever le défi.
Ñoom sax égalité des chances lañu woote.
Égalité des chances.
Secteur bi ñu ko dégg nag.
Kon foofu kooku je pense que Damay jàpp ne erreur de communication la def bu garaaw.
Toll ni santé.
Te loolu nag war nañ ko def appel à l'ordre, mu xam ne loolu aussi vraiment bourde la bu mu def. Mu leer. Mais pour wax rek ka Cheikh Omar Diagne bi. Cheikh Omar Diagne nit ku jub la. Man li ma xam ci moom laay wax. Nit ku jub la.
Ku disponible.
Ku disponible. Ku bëgg Yàlla. Ku xoolal.
Xoolal.
Ku bëgg Sénégal a ngi noonu. Cheikh Omar Diagne.
Mass.
Mais ñaati at lañ ko fi tëj?
Man maa ko fi wax, gis nga nit koo xamante ne boo ko woo à n'importe quelle heure, boo ko woowee même boo ko jotul, il te rappelle.
Waaye Si.
Yaa Seyda.
Am yar.
Il est comme ça.
Ami teggin. Man loolu laa xam ci moom.
Leen rek ko yàq. Cheikh Omar Diagne leen rek ko yàq. Mën a añ.
Man a Jërëjëf Mass.
Añ.
Jaañeen la nag.
Mass.
Waa ji nekk Touba nee na Cheikh Omar Diagne ñëw na fii mook Babacar Mboup, añ na sama kër, añ na fële, añ rek lay def. Xam nga añ daal la ko yàq. Mais c'est un homme intègre, Cheikh Omar Diagne. Pendant ces 2 ans là, ñaata yooyu la fi nekk en liberté? Dañ ko génn tëjaat ko. En plus ma wax leen une information: Cheikh Omar Diagne est combattu par des lobbies maçonniques et homosexuels, parce que daf ci xam lu bëri. Te musuma gis Cheikh Omar Diagne fu mu manqué respect Serigne Touba. Man mu man maas gisuma loolu. Kon nag politiciens yi nekk ci ginnaaw nañu noppalu, te lii ñu bëgg a yëkkati ci réew mi baaxul.
Maa yëg nga ni manifestation bi amoon, Bougane ak Barthélémy Dias ñoo ko organisé.
Ah bon?
Ban?
Chat.
Mooy bi ñu doon waxtaanee barki démb Ndiaye.
Ñoom Ameth Ndoye taxaw naan ñoom ñooy manifester. Ameth Ndoye daf ñu gën a nekk ñun murit.
Ah, c'est grave.
Mooy bu Masalikul Jinaan bi.
Ah yow bàyyi ma man. Faut qu'ils arrêtent.
Moo tax nag il faut que patriote yi yeewu quoi.
Stylo ba sax tiit na ba wadd.
Parce que ñu bëri dañ leen manipuler ci sujet boobu.
Waaw.
Ñu bëri dañ leen a manipuler. Na patriote yi xam ne dafa am loo xamante ne dañ ko bëgg.
Ba wax jotee Mass Mboup, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye dafa jàmmaarloog Cheikh Oumar Diagne.
Waaw.
Jamono yooyu Cheikh Bara mii mi doon jàmmaarloog moom, tey bu taxawee am yeneen kàddu yu mu ci wax, am na lu tax.
Absolument.
Am na lu tax.
Absolument.
Gis nga wax da nga koy faj ci tàng-tàng bi.
Non, non.
Te ba Cheikh Oumar Diagne waxee woon yaa 6 7 ans, jamono jooju Cheikh Bara dafa jàmmaarloog moom. Pourquoi ñu xaar ba tey di ko andil ay vidéo yu yàgg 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 yàgg? Lan moo tax? Qu'est-ce qui se cache derrière? Loolu yëpp dafa nekk ay interrogation tam, il faut ñu xalaat ko.
C'est parce que
Parce que tey mënoo ñëw ne Diomaye, Sonko ay terroriste lañu, ay nit lañu yoo xamante ne gëmuñu diine, Salafiste lañu.
Des salafistes.
Gëmuñu tarix.
Buñ fi faloo ci boppu nguur gi, màggal du am, gàmm du am. Sénégalais yi faale wuñ leen ci loolu. Këru diine yu ci ëpp tey ñoom ñoo fa gañe. Nga ne léegi xaaral ma jéem a xool beneen yoon bu ma jaar, xool kenn koo xamante ne xëy na jege na gouvernement bi wala ñu ngi ci ñoom, ñu daal di koy takkal.
Te démb kàddu Diomaye leeral na lépp.
genre yu
Moom dinañ def seen kéem kattan pour ñoŋal islam bi fi am, Mooy l'islam confrérique bi ñu am au Sénégal.
xamante ni mooy dox.
Nous avons notre façon de faire.
Mais Sujet boobu nañ ko teg ci suuf.
Am na nu ñuy doxalee. Te non, kaay ma wax la, il faut pas, man bëgguma ko.
Ñoom xam nga dama wax loolu. Je parle aux patriotes parce que gis naa ñu am ñu réew ñoo xam ñu doon def, ma gis leen ñu ay tiktokeur doon def ay live di défendre le projet, mais indiscipline ba ma gis jamono ji.